Ñu ñëw léegi ci xibaar yi ci gàttal ak Ibou Diouf. Ca Médina, ab Russie, ab taax daal moo fa màbbu ba am ñett ñu ci am ay gaañu gaañu.
Waaw, soxna Faty, ab balcon la ci benn bâtiment boo xamante ne dafa màggetoon nag. Bi mu daanoo, am na ñett ñu ci amee ay gaañu gaañu. Ñu ne nag ñu ngi sant ndax jamono ji amul kenn ku ci ñàkk bakkanam. Ñu ne nag ca Russie, ci quartier boobu nag la xewee, moo waral sax ki nga xamante ne mooy maire dëkk ba di Bamba Fall, ba mu fa àggee rek am nay kàddu yu mu yëkkati. Nee na nag jamono ji jot nañu jël ay dogal, ay matuwaay yoo xamante ne rek li ni mel du fi amati, rawatina fi nga xamante ne mooy Médina bu ñuy faral di gis ay bâtiment yooyu daanu. Ñu ñëw wax ci leneen mu aju rek ci mbirum Ousmane Sonko ak liñ ko génne woon ci liste électorale yi. Juge Sabassy Faye dem rek la doon jébal ordonnance jugement bu préfet bu Ziguinchor. Radiation boobu nag daanaka jamono ji ak kayit boobu mënees nañu wax antootul, donte nag ñu ngi xaarandi rek ñi nga xamante ne mooy layol état bi ñu peut-être ñu jël yeneen jéego. Ci loole nag nee nañ ki nga xamante ne mooy juge Faye moom, li nga xamante ne moom la waroon def rek mooy jébal ko kilifa yi, def na li ni mel. Ci loolee sax xam naa ne dinañ ci ñëwaat, soxna Faty, ci édition bii di ñëw, ñëwaat rek ci li nga xamante ne mooy ordonnance boobu, li ko lal ak ñi nga xamante ne moo ci nekk ak Aminata Mbaare Sow. Bu ñuy wax ci yokkute courant bi nag, jëwriñ bi ñu doon dënk kër googu di Pape Demba bi tey démb nag am nay kaddu yu mu yëkkati rek ne jamono ji donte facture courant yi seer na moom, waaye nag nañu jàpp ne rek tàngoor bee ko waral ak li nga xamante ne moom la askan bi day jëfandikoo. Mu ne nag waa Senelec am na loo xamante ne jot nañ ko def ci ay wàllu investissement, moo tax nag yenn luxe yi moom mënuñ ci xuus. Ñu wax rek ci tàggat yaram ak salon bu njëkk bi nga xamante ne dinañ ko amal fii ci réew mi, 15 jàpp 16 ci weeru novembre lay doon ci Diamniadio. Ñu jagleel ko lépp lu aju ci koom bi bàyyeekoo ci wàllu sport fii ci réew mi, ñu naan ko le Dakar Sport Summit. Loolu nag dina may ñi nga xamante ni ñooy def sport business fii ci réew mi ak itam ci yeneen réew yi ñu ñëw tase ak seen ñooñ, waxtaan tamit li nga xamante ne mooy ni luñ mën a def ngir képp kuy yëngu ci boobu la mbir ngir gis ci sa bopp, soxna Faty.
Jërëjëf Ibou Diouf, xibaar yi ci gàttal yemb na, ñu dem ci xibaar yi biti réew yi. Aywa, ñu wax ci mbootaayu dendop Afrique bi di Union africaine.